Bëgg te ñu toog fii di gindi Sénégal te gënuñoo xam kenn nag, di wax dëgg te Yàlla tax, moom moo tooñ. Ndax dëgg moo neex Yàlla. Ah, tooguñu fi pour faral kenn, xamuma ko, xamuma Farba, xamuma keneen, mais jigéen day diiñ, am fulla, am fayda. Tey mbokkam yi bu ñu leen ngawte ngawtee ci internet bi, kan moo leen ko teg? Du ñuy commenter. Boo jëlee sa bopp dem ca digg marché ba def fa la la neex, loo dégg yaa ko teg sa bopp. Kon moom lu ay mbokkam dégg tey moo leen ko teg. Nit nag di nga def dara ci sutura, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal la mu nga bañ a weeru, ndax du suñu culture dem di nekk ak góor, dem bàyyi sa ay mbokk, du sa jëkkër nga dem nekk ak moom. Waaye yow def nga loolu, yaa ngi ci am sa sutura ba léegi, xëy na say mbokk ko xam. Takku la, du la takk.
Lu tax?
Xam nga lu tax du ko takk? Waa ji gàtt gàtt am na fa juróomi sangu set.
Maa la
Kon du ko takk.
Maa la dégg, ay yére ma nga fa nee nañu.
Waaw, kon du ko takk. Day dem seet xale bi toog ci pooju ndayam. Gis nga, lii leçon la boo xamante ni xale yu jigéen yépp nañ ko déglu, ñu xool ko, parce que góor ñi bu ñu defee seeni mbokk defuñu, te góor ñi bëgg nañu ku baax ku leen di téyel seen njaboot, bu ñu génnee tukki seen xel dal. Waaye doo jël jigéen boo xamante ni soo tukkee sa xel du dal, nga ni kii na ma ko bàyyee, na muy def ak man, xëy na moom lay def ak keneen. Njaga, ba nga yaakaar ni su may wax parfois damay faral jigéen ñi, mais dañuy wax dëgg te Yàlla tax, fi ñu xalaate ne mooy dëgg gi. Jigéen dafa am lu mu moom ak lu mu moomul. Jigéen dafa moom dignité, dafa moom fulla ak fayda. Yow kenn moomu la, Yàlla moo la sàkk, moo ma sàkk, nga bëgg jël ma di ma jariñoo. Au nom de quoi nga kay nangu nag ci sa ñàkk fayda? Ndax ànd nga sa ak xel, naxuñu la, liggéeyuñ la, dorogewuñ la, yaa ànd ak sa xel di ko accepté. Loo ci góobe gar ko, Njaga.
Tabaarakallaahu. Adja Ndak, dégg nga li Adja Absa wax, dégg nga reportage bi, loo ciy dolli?
Moom dafa woote alerte. Ki woote sër bi dafay woote yuuxu wallu.
Wallu, waaw.
Wallu gi nag mooy mu bañ a dem kaso. Waaye moom nee na dañ ko dóor ba mu nekk ci diggante dund ak dee.
Spécial kay kuñ fa yóbbu.
Mais malheureusement pour elle, bi police ñëwee, paaka bi ci moom la ko fekk.
Mu fa doon def.
Kon neexul la di jënti.
Neexul la jënti.
Te dafa def ñëw ci kër jàmbur ci luñ la woowul, indi fa histoire, yor paaka de surcroît, parce que nit jam na nit paaka benn jam-jam rek mu dee. Te fi ñu toll ak criminalité bi ni mu développé léegi ci dëkk bi, dañ cey taxaw ci sécurité bi, dañ ciy taxaw pour nit ñi am seen sécurité. Te nag ngoro bu yeggee ba ci ak takk ma, bu yeggee ba ci yor paaka, neexatul.
Déedéet.
Déedéet.
Métti na de. Da ngay bàyyi nit ki ci sagom, parce que dafay def choix. L'homme a fait un choix. Xaw ma nag choix bi fan la koy mujjee, xaw ma choix bi fan lay mujjee ak moom. Parce que nekk na ak jigéen, jëlal ko appartement, nekk ak moom, nekk ak moom boobu ay parents bàyyi ko ci. Gis nga ñaga, libertinage ci musiba rek la yóbbu jigéen.
Dëgg la.
Ku mën a doon tànk bu toogul dëgg dara.
Wallaay.
Gis nga, il faut que ñu xam raison garder. Il faut xale yi xam ni àdduna am na, war nga dund jaar ci sa ndaw, mais am na lu ñu war a fu ñu war a yem.
Dëgg la.
Am na loo xam ni ku bëgg a mucc daal, da ngay am foo yemale sa tànk, am foo yemale sa bëgg-bëgg, parce que li am ci jamono bi yëpp kenn mënu ko am. Yàlla sunu borom mi bind jaam ñi am lépp, ndar képp àddina sax joxul kenn lépp. Kenn ku ne am na loo amul lu sa morom am. Loo bari alal romb loo moomul. Loo bari bari le alal di nga romb loo moomul.
Dëgg la.
Te am nga lu bari loo xamante ni am na lu la manqué, loo xam ne kii rek ko am te mënoo ko jënd.
Dëgg la.
Kon sama borom noonu mu répartir àdduna, ci la ñu war a dund en conséquence, pour suñu mën a dund am équilibre, surtout jigéen. Déjà moom indi na boppam mauvaise réputation. Ah, turam siiw na.
Siiw na, waaw.
Mel na ni làkk si ko di ca njaareem.
Wallaay dëgg la.
Kon am na loo xamante ni su ko defee ba egg ci réseaux sociaux yi, te moom su ko ba takkul woon, keneen mën na ko takk.
Foofu.
Moom su ko kooku jëlu woon, keneen mënoon na ko jël.
Foofu la way wa yàqoo.
Waa kay.
Fa la way wa yàqoo.
Mais xam nga booba nag xel ma dem na.
Wallaay dëgg la.
Ndax la jàll moo ko traumatisé.
Dëgg la.
La ko romb te mënatu koo dabuwaat, loolaa yàq àddina.
Wallaay dëgg la.
Mu ne naa dem jaayante kook moom, te foofa weer sa bopp la, waaye du am bénéfice.
Et pourtant mënoon na ci defaru.
Ndax ceetu moom ku ci mer, ku toll ci ceetu, surtout tey mariage, takk xale bu jigéen bu toog, kooku ku mer yaa yokk sa problème.
Wallaahi.
Bu dee paa bi sax, soo ko meree fekk mu ceetu sax, yow yàq nga sa problème.
Waaye du nekk ci jàmm. Waaye yàq na mariage ba nag de.
Waaye yàq na ko, mais
Xam nga loolu
Maanaam objectif am moom éteindre na.
Mais mariage bi am na, takk nañ ba pare.
Waaye dafa bëgg a yàq.
Dafa yàq fête gi.
Fête gi la yàq.
Fête gi la yàq, mais yàqal na boppam. Lu mëntu la dabu.
Oh.
Siiw na ci. Yàqal na boppam. Bari na góor gu am personnalité wala góor gu am fayda, am fu la war a jël jabar, bu ko di jël fa nga koy bàyyi. Te pourtant bu toogoon ni pat ak la ko naqari.
Kenn du xam ni moom la.
Toog, du ñu xam ni moom, du ñu xam ni amoon na. Sa maam daan na wax raxasal toog, boo nee tàggoo na mu ni ka xamul loo ko jaay jaral na ko.
La ilaha illallah.
Jigéen prime du wàcc.
Et puis Adja Ndak, nga baal ma.
Jigéen.
Prime du wàcc.
Prime du wàcc. Xam nga moom lii mënoon na ko servir de leçon. Bu waa ji demee takk keneen, mu toog ci ruq mën a kanam xoolaat li mu def, mu servir ko de leçon nag ba nga xam ne erreur boobu dootu ko dal, benn góor dootu ko jariñoo. Mu toog nag yaraat boppam, erreur boobu passé na, le passé c'est le passé. Kaneen ñëw mu sëyal ko sëy bu rafet.
Mais li nag yar na xale yu bari.
Bu baax.
Message la bu fort boo xam ne bari na ñu nekkoon ci situation bi dinañ jël tànk arrière.
Yaa sax ni ñuy jëlee tànk arrière sax.
Nag yàlla
Bu ñu yeewoo nag laa la wax, bu ñu yeewoo.
Waaw, am nañu nelaw ba léegi.
Am ñuy nelaw.
Guddi bi sax yeewu leen.
Maam Sidi, bu téléphone bi baaxee, ku ñëw nga dugal ko ci 88 628 89 90, ngeen bës 1, 88 628 28 28, ngeen bës 1. Bakary, bu téléphone bi ñëwee, ngeen dugal ko te bàyyi xel bu baax ci émission bu mag bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, foofu la Sen TV.
Waa Sen TV la.
Waaw, man la Bàcc Gueye di leen wooye fii ci Pikine.
Ana waa Pikine, Bàcc?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi maa ngi nuyu sama ñaari maman yi.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, man nag c'est la première fois que may woote ci télé ak ci rajo quoi.
Télévision.
Juste dama seetaan thème bi.
Waaw.
Affaire bi frappé ma. Ma xam ci loo xamante man, bien vrai que jeune la, ndaw la. Mais am na samay mbokku sénégalais yoo xamante léegi ils sont en train de s'occidentaliser, maanaam di jël culture européenne yi. Waaw, parce que man mi bitim réew laa nekkoon avant que may de revenir au Sénégal.
Waaw, yaa ngi wax lu neex.
Parce que fi mu toll nii, ñun jeunes yi, ñun xam nañ li ñuy dund quoi. Parce que même en France da ngay nekk foofu yor sa appartement. Léegi nga gis benn xale bu jigéen boo xamante ni elle accepte de vivre avec toi en concubinage sans autant que nga marié ko.
Ay
Te loolu ñun suñu diine ak suñu aada daf ko dàkk. Léegi nag société boobu noonu nekk Europe ak yeneen dëkk yi, moom lañ bëgg a indi transposer ko au Sénégal.
Dëgg la.
Te loolu du sunu aada, du sunu jàng, sunu maman yi ak sunu papa yi jànguluñu loolu, yarewuñu noonu. Boo xoolee li fi am lépp, ñun on a dañu déraciné wu quoi, jël beneen culture boo xam ne du suñu culture, maanaam culture tubaab.